Chers internautes, vous regardez Baol TV officiel, la première télévision du Baol.
Jërë ngeen jëf seen internet yi bàyyi xel Baol TV, nuyuwaat nañ leen, siyaar leen, ñaan leen jàmm, ñaan suñu kàddu fekk leen jàmm, am mbégte ak contentement bu baax a baax àndaat ak yéen. Seen mbégte mooy suñu bànneex. Ñu ngi fii ci Touba Khayri 2 ci bis bi nga xamante ni Cheikh Abdou Nougoum Nougoum moo ko fi amal, muy sant Serigne Touba gu am solo. Mbokk yi nag, gis ngeen bis bi ni mu mel, fees na dell ci ay góor ak jigéen, mag ak ndaw, ay kilifa diine ba ci ay kilifa aada, ay artistes, ñëpp teew fi, muy la am solo. Kon wéy leen ànd ak ñun, lépp loo xamante ni tukkee na fi ñu dukkal leen ko ci Baol TV. Wéy leen di ànd ak ñun, lépp lu fi tukkee rek dañ leen ko digtal. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal a Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp mu àggale ko. Di ko ñaanal mbooleem kilifa diine yi ak mbooleem jullit yi. Di nuyu Sëriñ Cheikh Abdou mi nga xam ne moo woote bis bii, di ko ci ndokkeel. Di nuyu ay kilifaam, muy ay way juróom ak bokkam yi nga xam ne ñoom la àndal yépp woote bis bii, di bisub sant Serigne Touba, waaye di sant turandoom Cheikh Abdou Lahad. Nu di ko ci ndokkeel bu baax, di am mbégte it ci rendre hommage gi nga xam ne da ko ciy defal Serigne Moustapha Mbaye, moom it nekkoon kenn ci nun, sañ nañu ko wax ndax suñu ay relation. Nuy ñaan Yàlla li ñu def ci bis bi lépp ci alxuraan ak xasaayid ak mbooleem yu baax yi, Yàlla sunu boroom jotale ko ci yool bi ak mbooleem way jiitu yépp. Di nuyu mbokk yi fi nekk, dégg naa léegi Serigne Khadim Mbaye, bu ñu ko tuddee rek mën nañoo jaare ci moom li jëm ci Serigne Moustapha Mbaye yépp, mën nañ koo jaare Serigne Khadim Mbaye. Di ko nuyu moom it bu baax, di nuyu suñu rakk Serigne Saliou Seck alxuraan, moom it di ko ñaanal Yàlla ci barke Xadim Rasul, sunu boroom taxawu ko ak mboolem ay kemam yi nga xam ne ñu ngi ci tool bi te di ci liggéeyal Serigne Touba. Ahlu xasaayid yi fi nekk yépp noo ngi leen di nuyu bu baax, di sant Yàlla bi mu nu mayee nu fekke ci jataay bi, nu bëgg cee indi aslëf rek muy sunu participation ci bis bii nga xam ne dañu ko woote ngir Serigne Touba, te Cheikh Abdou Lahad mi ko woote moom it amee taxawaay boo xam ne bu defee lii jëf la joo xam ne ju rafet la. Sant sëriñ bi nag dafay warteef Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne ku dul sant nit du sant Yàlla. Waxaatit ne borom bi du nangu cantu jaam bi feek jaaralewul cant gi ki Yàlla jaarale ci moom xéewal gi. Te Sëriñ Tuuba sant ko mooy sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala, ndax sëriñ bi léppam da koo tabbal ci biir boromam ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mallaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati. Kon léppam la moomale boromam, kon dara génn ci. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop Almashari di wax ne fa shukru cheikh huwa shukru la xaaliqina wa ashkaru naasi man li cheikh qad shakara. Wax ne sant sëriñ bi mooy sant Yàlla. Kon ki dàq sant mooy ki dàq sant sëriñ bi. Te sëriñ bi waxal na boppam ne boroom asamaan ak suuf muy borom bi subhaanahu wa taala sant na ma. Shakarani sul aradi wa sama wa falaxi bilantiya rushima. Borom asamaan ak suuf mooy Yàlla, te nee na ma jërëjëf. Wax na it ne sant naa Yàlla ba Yàlla sant sama lépp. Shakartu rabbi wa rabbi shakar kulliyati wa inda jundihi shakar. Kon sant naa sama borom mu sant sama lépp. Waaye yemul ca loolu it, shakarani aljamilu inda jundihi alxaalibiina nicma mu'li abdi. Yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg sant na ma ca mbooleem kuréelam ya. Waxaat ne shakartani inda jamia jundika yaa xayra jaarin qad makastu indaka. Sant nga ma ci kanam mbooleem sa kuréel yépp, yow mi gën gi dëkkaale sax naa fi yow borom bi subhaanahu wa taala. Kon moom ci baat boobu rek lu bari la, waaye waxaat na feneen ne radiya anni man raditu anhu wa qaala li sirri yaqut wa son. Yi gërëm naa ko, gërëm na ma moom mi nga xam ne gërëm naa ko, ndax radiyallahu anhu wa radu anhu bari na. Yàlla gërëm leen ñu delloo ko gërëm, mu ne gërëm naa Yàlla bi mu ma gërëmee. Kon loolu ci mbirum sant boromam rek la koy jëmee ba tey, te léppam day sant boromam. Yashkuruhu kulliya bil kitaab bila muaadaati wala itaab. Kon sama lépp day sant Yàlla. Kon Yàlla na ci ab taalibe mu sant sëriñ bi, ndax fam ko féete ak yoonu jub yi mu ko won ak yoonu leer wi mu ko yoon, te moo di fexe ba muccal nu ci seytaane noon bu bon boobu di yàqkat bi, waaye fexe ba gindi ñu ci jubug lislaam, waaye teg ñu ci yoon wa nga xam ne mooy yoon wa gën a jub te gën a baax. Nga xam ne yarin wa yonent bi alayhi salaatu wassalaam doon yare ay saxaabaam mooy yoon wi Sëriñ Tuubaa jër di ci tàggat ñoñam. Antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fa ma fil jili sharwak. Kon yoon wa yonent bi indi woon te borom bi subhaanahu wa taala wax ne lu mu leen indil moom alayhi salaatu wasalaam na ngeen ko jàpp, waaye lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Wax ne mooy seen royteef bi gën a mat. Sëriñ bi yonent bi rek la ñu junju, moom la ñu juxañ, moom la ñu won. Waaye génn ñu nag ci fan la ñu fekk. Daf ñoo fekk ci zulamatul faqri wal kasal, te moo di lëndëmu ñàkk ak tayeel ak réer. Yóbbuñ ci nuurul imaani wal islaami wal ihsaan, te moo di dëgg-dëggi gëm Yàlla, doon ay jullit yuy pratiquer seen diine ca nam ware. Te loolu mooy principe yi nga xam ne moom la am ba taxawal aw yoonam teg ko ca, te moo di ussu tariqati al imaanu bi tawxid Wal islaamu bil fiq wal ihsaanu bi tasawufi. Kon ñett yooyu daf ñoo fekk ci lëndëm, génn ñu ca, yóbbu ñu ci leeru jub, waaye leeru gëm Yàlla, waaye yóbbu ñu ci nag leeru bëggante ak dimbalante ak bennoo. Nga xam ne bëgg ko dafay farata, sant ko di farata, rawatina nit ku ñuul. Lu tax mooy daf leen a goreel. Noonu ko Cheikh Abdourahman di waxee ne xubbul xadimi ala sudaani muftaridun is xarra rasula min raqil mudillina. Bëgg sëñ Tuuba day farate ci nit ku ñuul, ndax sëriñ bi ci boppam moo goreel nit ku ñuul. Xat anqata suuda min jahlin wa min kasal, dafa jëlee nit ku ñuul ci ak réer ba du xam yoonu topp Yàlla, jële ko ci ak lëndëm, andi ko ci kon leeru gëm Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Kon lu ci nekk jar na taalibe bi wala jullit bi delloo ak cant Serigne Touba. Mu di koo xam ne it sant ko war na ci liggéey bu rëy bii mu gàddu woon di ko liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Li Cheikh Abdul Karim Touré di wax ne fal tahmadullah yaa ahlal xadimi ala kawnil xadimi qadimil Mustafa Sini. Na ngeen sant. Lu tax ngeen di sant? Mooy nekk gi sëñ Tuubaa nekk liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne bu duloon ak moom dana jafe ci taxaw jaamu Yàlla dundal ko. Mu di koo xam ne it dafa ñëw dàq fi bidaa, andi sunna su leer naññ ba sunna gindiku leer di yoonu jub yi, mu teg ca ñoñam, tegu ca ba noppi teg ca ñoñam. Tam fekkoon ko fan mooy ci ak lëndëm waaye ak rab, mu ñëw yeesal ko, yeesal sharia, yeesal xaqiqa. Ujaddidu shariatul mutahara inshaa wa xaqiqatul munawwara. Kon loolu taxawaay bu am solo la. Kon sëriñ bi ci boppam daw jëm ci moom ak jaayanteeg moom ak yokk sunu pas-pas ci moom, lu ñu ca def doyul. Ndax sëriñ Cheikh Thioro mu baax ma di doomi sëriñ Mbakke Mor Anta Sali dane sëñ Tuubaa de lawlaahu maata naasu kulluhum ala tariqati iblisi la si samaja. Dane giñ naa ci Yàlla, bu duloon ak sëriñ Tuubaa nit ñi danañ dee ci yoonu iblis. Kon dafa ñëw gindi nit ñi, teg leen ci yoonu jub, andi lu leer nañ loo xam ne jamono mënul soppiku ba gàkkal ci dara. Ndax nadaafatuhu kulli min allahwi taxarat wa sunnatahu insha rabbi ubayidu. Loolu engagement la ci moom te loolu la taxawee. Nga xam ne ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalba xaashian. Kon kooku identification bu leer nañ la wone, ca la yar nit ñim àndalit ci meloo biir ak meloo biti. Kon sant ko war nañu ngir li munu mel ak fi munu teg, ak bëgg ko nag, ak doyloo ko, ak jox ko sunu lépp. Kon di ko wooteel bis warteef la, ngëneel la, surtout fi jamono toll. Loolu mën nañ koo wax ci sëriñ bi. La ca topp mooy Cheikh Abdoul Ahad mi mu wax ñaaw yitte yi dafa bari, tënk lu ci nekk aslëf rek, te am béréb yu ñuy xaar yu xaw a sori. Bu dee Cheikh Abdoul Ahad moom it dafa ñëw yeesal li Sëriñ Tuubaa andi woon, ni ko ña ko jiitu woon ci ñooñ Sëriñ Tuubaa andee, li fi sëñ bi bàyyi woon. Loolu la Cheikh Moustapha yeesal, loolu la Cheikh Mamadou Fadal yeesal, loolu it Moom la Cheikh Abdoul Ahad andi. Am na ko ba mu koy tagg dane bi tajdiidi diinillah yaxdimu cheikhahu, ci yeesal diine lislaam lay liggéeyale ab sëriñam moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Di koo xam ne it li Cheikh Abdoulahi Jaxate mu baax ma doon wax ba mu koy tagg ci ak xasiida, ndax doy na ci ngëneel rek koo xam ne bi mu feeñee jamono Serigne Touba ba muy joxe aw turam dafa wax ne ku ko man aw turam sa yaram araamal na sawara, muy Cheikh Abdoul Ahad. Waaye bi mu feeñee jamono it sëriñ bi dafa wax ne fekkul ci jamono ku ko gën, ku ko gën it fekku ko jamono. Kon loolu tegtale na melaw Cheikh Abdoul Ahad. Mu nekk koo xam ne it sëñ bi da cee waxoon ne am naa ci moom yaakaar, te Sëriñ Touba nee na sama yaakaar du tas, waaye yaakaar yi ku ma yaakaar yi du tas, ndax rajaa man bi yata'allaqa yura muhaqqiqan wa ma yasuulan yura, rajaa man yuhibbuni muhaqqaq inda alladi lii amali yuhaqqiq. Ginnaaw yaakaaram du tas, yaakaar yi ku ko yaakaar du tas, moo waxoon am naa ci yaakaar Cheikh Abdoul Ahad. Moo tax bi ko Cheikh Abdoulahi Jaxate di tagg dana Cheikh Abdoul Ahad taqdimuhu jamula waxtasahu llah bil fadl alladi kamula faxrul muridina man afda damasatuhu li ali walidi wa maanhu mukasila kaafin azizun karimun daama yunisuna lam yugnihi magnamun anna wa ma fashila bi wabli juudin yaxiisul maraisu ndaxa ma naala ma raama man yabgi lahu masala. Mu ne Sëñ Abdou Lahad ak jiitoom lu rafet la, te Yàlla jagleel na ko ngëneel yu mat. Nee na mooy sagub murid yi, Cheikh Abdoul Ahad di seen puukari, mooy ku sacrifice dundam gépp jeexal ko ci njabootu Serigne Touba gi. Nekkoon ku doy, nekkoon ku tedd, daal dina xàmmewul ku woomal ak ku ñàkk. Doomu aadama ci boppam la Cheikh Abdoul Ahad fonkoon. Mu ne ci waameewu ngëneel bi wabli juudin, ci waameewu tab yaxiidul maraisu naxaa lay xett leen nit ki fu mu fi bàyyi ko. Waaye maa raama maa naa la man yabqi lahu masala, maa naa la maa raama man yabqi lahu masala. Kiy wër nag ku mel ni Cheikh Abdoul Ahad nee na du gis ku mel ni Sëñ Abdoul Ahad. Mu ne Sëñ Abdoul Ahad mooy koo xam ne yumnaahu baxru nada yusraahu sayfu rada yurdil aadi wa yuxtil xibba ma amala. Nee na nday joorub Sëñ Abdoul Ahad géeju tab la, ab càmmoñam di jaasi, soppe bu ñëw laaj mu jox la, waaye ku dem noonu mu dakku la ci càmmoñ ba te mooy jaasi ja. Mu ne yutaabiul mar daa amdin wa yasfa an di xalatin wala yubaali billadi jahila. Mu ne képp ku def dara tey ko Cheikh Abdoul Ahad topp la, ku juum mu jéggal la, ku ko réere du la faale. Na ko yaa nicmatallah fi l afaaqi jumlatiha yaa man ka fi'lika lil ihsaani ma fuila. Yaay xéewalug Yàlla ci gox yépp yow Cheikh Abdoul Ahad, sa jëf ci jekk ak mat kenn mës sa jëf-jëf ju mel noonu. Waaye bi rafaamata sin uxlifta da amanin yaa man yaziidu wa yaa man yanqusal ajala. Loolu nag mbirum biir la, yaay dolli ab dig yaa ko yokk. Loolu am na lu xew lu tax mu wax ko loola moom Cheikh Abdoul Ahad. Waaye it mu ne ko ut'amta min jannatin taaman xalaawatuhu ansatka taaman lima qad kaana qablu xala. Ñamu àjjana la Serigne Touba teg ci téngi Cheikh Abdoul Ahad, na ko ma musal leen mook Cheikh Abdoulaye Jaxate ñamu àjjana bala ngeen a dem ëllëg. Mu ne lu tem-temi la, lu neex. Waaye mu ne Cheikh Abdoul Ahad nag ñamu àjjana woowu mu maroon ci téngam moo ko daan fàtteloo weneen ñam wu mas a mus duutu ko saf dara, ndax lam njëkk a mus tamit ñamu àjjana. Ut'amta min jannatin taaman xalaawatuhu, muy ñamu àjjana wa fàtte woonan la yépp ñam woo xam ne mas nga koo mus, ndax ñam ma nga jëkk a mus tamit ñamu àjjana wa. Am keneen ku ne koy Cheikh Abdoul Ahad fa ka annama bambal xadimu haqiqatan aada shaqsan ismuhu Abdul Ahad. Dafa mel ni Sëñ Tuubaa dellu si waat jamono, Soppiku ci aw meloom tudd Abdul Ahad, ndax melow yi Sëñ Abdul Ahad amoon, muy borom taxawaay bu rëy, di koo xam ne ku mu bokkal lislaam naw nga ko, weg nga ko ngir aw fitam, njàmbaaram, xam-xamam ak dëggoom ak yitteem ju kawe. Cheikh Abdou Lahad fexe ba jële complexe ci nun. Léegi la gaa yi tàmbali di ñàkk fayda rek, waaye ab murit du complexe. Gis nga Cheikh Abdou Lahad li mu incarné, am na mbubb moo xam ne boo ko solee bàyyi laat la ñuy wax. Pourtant day da nga gis ko xam day créer markam, imposé ko, fay ci alal, rien que rek ngir loolu jàll. Waaye gis nga Cheikh Abdou Lahad bu waxee nga dégg kàddoom, xam ki mu doon, waaye dafay insister toujours ci nekk gi mu nekk nit ku ñuul, waaye nekk murit, nekk sénégalais boo xam ne citoyen modèle la. Waxtu wu nekk da koy wane ci biir ab taxawaayam moom Cheikh Abdou Lahad. Loola tax ñi mbokkaloon lislaam bépp waggar ko, bëgg ko, jox ko cër. Doy na ci ñetti bayit a ngi nii, xasida la gu gudd, waaye marsiya la boo xam ne Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh, xalif général Tidiane, moo ko defoon bi Cheikh Abdou Lahad wàccee. Loolu rek doy na aw kañ, doy na it aw tagg. Dana ko: abghayta ba'daka madaxan aylama al ulama yaa ajwada annaasi turran mufrad al alami. Abghayta ba'daka madaxan aylama al ulama yaa ajwada annaasi turran mufrad al alami. Fa kam faqirin kaibin xalla saa'atukum wa aaba yashkurukum kam kam wa kam wa kami shayatumu kulla ma qad kaana munhadima min baadi walidikum ya safiya siyam. Loolu doy na aw tagg ci Cheikh Abdou Lahad. Loolu la ko Alaaji Abdou Aziz Sy gàcce galaama, bàyyi nga aw tagg sa ginnaaw. Bari waa na ko ñàkk ñëw sa kër wàcc fa yow, buy dellu day sant aka bari aka bari, fa kam fa kam wa kami, bari na lool. Shayatumu kulla ma qad kaana munhadima min baadi walidikum ya safiya siyam. Lu mabboon sa ginnaaw bàyyi yaa ko tabaxaat, yow Cheikh Abdou Lahad, borom jikko yu mat yi. Kooku moo nu jàngaloon ni ñuy jàppe Serigne Touba, moo nu waxoon gëm ak wóolu ak yaakaar ak ragal Sëñ Touba lañ koy def. Sëñ Touba yi way juróom, mu jaay léppam jënde ko Serigne Touba. Jox naa la sama lépp la wax Serigne Touba. Aataytuka al yawma bila inqitaa kulliyati yaa xaadimal mutaa. Léppam da koo jox Serigne Touba. Kon bu ñuy wooteel bis, surtout jeunesse bi, defe naa ñi nekk ñi tàmbali xam jamononte Cheikh Abdou Lahad, lu mu néew néew ñenn ñi am na ñoo xam ne tuuti lañ ci fekke, waaye dafa dëgëral yoon wi ci pas-pas ak ngor ak jom ak yitte ju kawe. Kon bu ñu ko dee fàttaliku, ñu xam ne position bii la Cheikh Abdou Lahad amee woon, fii la Cheikh Abdou Lahad nekkoon. Mës la complexe ci bu waraa wax Serigne Touba, ndax du ragal ci dëgg aji koy ŋàññi. Te fii àdduna toll, képp ku Yàlla nattoo ragal ak complexe, li la gën a arrangé mooy dee dem baqiya tëdd rek, ndax ñi xiixaane bari nañu te amuñu ñoom ci seen bopp aw fit. Mais il faut que ñu napp la, melow bukki la ñu yor, boo doxee romb leen ñu baw daw tafesu la, xool foo toll. Waaye wolof nee na ndaama bu yabee njool ca doxin wala ku ñu ne duut baaraam rek am na lu ko waral. Waaye bu ñu xoolee ci ñii seen pas-pas ya, duñ dellu ginnaaw. Kon loolu mën nañ koo indi ci Cheikh Abdou Lahad. Yemalewuloon Serigne Touba ak dara. Serigne Touba la defoon muy léppam, daan yor kurusam di wax jërëjëf Serigne Touba, lépp lu ko gaarit mu tudd ci Serigne Touba. Kon loolu ndaw ñi war nañ ko xool. Ba ca topp nga xam ne ci laay wàccee sama kaddu, mooy def ci am kum ci fàttaliku di ko rendre hommage, muy Moustapha Mbaye. Moustapha Mbaye bi ñu mujjee gisante maa ko jëlee waa leen Mbuur. Man bi ma mujjee gisee ak moom, ah waaw, kon waaw, nee na moo ko fekkee, waaw, maa ko jëlee waale Mbuur ci sama oto, muy waxtaan ba ak si Touba. Booba laa ko Laa ko mujj a gis ba Yàlla dogal li mu dogal. Waaye ñii ñuy tuddee ay ñuy TikTok ak ñii ñuy tuddee ñuy Snap, il faut que ngeen xool ci Moustapha moomu dara. Nekku fi de, mais benn vidéo booy dégg dégg ca lu ñaaw amut, luy reeloo nit, luy tax nit dellusiwaat rek moo ci nekk. Loolu nag ginnaaw yéen ñi di ay ndaw yéen a dem ba di ko fàttaliku daan ànd ak moom. Te moom day bu masaa yëkkati xasiida nga yëg ne xasiida la yëkkati. Man li may seere ci moom man naa ko seere ndax dund naa ko moom lu yàgg, ay situation yu bari ma xam ko ci moom. Muy nit ku baax, nit ku am yitte, nit ku woyof, nit ku mën a farce, koo xam ne ku yaatu la. Xale bu ndaw mën na koo fanaanal béréb baa mu yendal ko moom Moustapha. Loolu nag mooy jikko ju baax. Tey jii bu demee bañ di ko fàttaliku, jël bis bu ñuy sant Serigne Touba di ci delloo ju ko Cheikh Abdou Lahad, di ko ci rendre hommage. Loolu mooy wane ne lam doon wax démb ak lam doon def ñaawut. Kon ñi ne ci jumtukaay yooyu di ko def, bu ñu jàpp ne rek jumtukaay bëgg ay vie wala diw ñu ngi koy seetaan wala diw star la. Star mooy lan? Lan lay signifier luy star? Ku ñëpp xam amul, ku am lépp amul, ku moom lépp amul. Loo bari la bari la romb kër goo moomut, loo bari la bari la romb oto boo moomut, loo bari bari jigéen romb ku dul sa soxna. Loolu kenn dajul, Yàlla rek mooy kii daj lépp. Waaye bëgg ay vie bu mu tax ngay wax wax joo xam ne boo fi bàyyi ko bu ëllëgee ñu jël la sa njaboot ne fi ñu ne sa bàyyi nii la meloon. Day sa doom bu jàngee ba am niveau intellectuel day xam ne yow sa day xam ne bàyyam moom ku suufee dimension la woon rek. Te léegi li des ci àdduna ak kees a ngi nii, kees gii di portable, kees a ngi nii goo xam ne ku ci xës tab bi li des ci àdduna duutoo génn. Ku ci tab bi àdduna lay gën a avancé duutoo génn. Kon na nga xam yow li ngay wax lu mu doon. Xew na nag, xew na, xaw ma lu ko andi, mais xew na, muy TikTok ak Seneb ak nangam, xew na. Mais nit ki mën na cee liggéey def ci lu baax. Maa ngi gis xumba mi léegi-léegi mu ne man xumba maa ko wax, wala mu ne góor day wëndeelu dëkk sàngam na, c'est bon. Mais saaga moo baaxul. Saaga ak wane lu ñaaw amul benn njariñ. Ak di fecc nag, nekk di fecc ak ñaareel bi maa ngi gën a insister yi ñu dëkk Touba, ku dëkk Touba yemoo ku dëkk feneen. Bari na kuy dem di dëkki Touba te xàmmeewul zahir sa ak baatin ba, ngir ku fa jaamu Yàlla ful sa may ya, waaye ku fa mooy Yàlla ful sa moy ya. Kok Touba moom bu waxee dañuy xam ne Touba la dëkk, bu jëfee ñu xam ne Touba la dëkk. Kon ni Moustapha Mbaye meloon, mbooleem ku ne ci loolu de ko, mais man ngay reetaan loolu nit ñi. Saay-saay sii di muy les wahhabistes et les salafistes, ñooñu moom attaqué leen, mais attaqué leen wàññiwul dara, parce que ay saay-saay yuy làqatu da caa nekk. Ñooñu moom la Sëñ Tuubaa waxoon ne ba muy sànni Musaylimatul Kaddaab di wax na dal Musaylimatul Kaddaab ina jaaraa, Musaylima torox na ba muy jéem a def yonent bi moroom, taxaw na ci digg mbooloo def nangam xas ko ba ñu ne sëñ bi sa xalima gi de daawul yàbbi lu mel nii. Dafa wax ne ku nanguwul nii sama waa ji mel Rasulullah doo xam sama teggi ni xalima. Kon ku nanguwul dayeb sëñ Tuubaa ak ki sëñ Tuubaa doon moom, man ngaa bañ a xam teggi ni kiy wax, waaye nga wodd ko, bàyyi ko xel bu baax, bàyyi wax ju ñaaw ji. Mën ngeen ci liggéey, yéen a ngi ci ñi ci bari ñu ngi leen ciy xam. Te lu waay wax nga di ko contrôler, parce que maa ngi gis lii ñuy tudde waar mooy fen, mooy fen nga rek. Waar moom mooy fen nga rek, ndax da ngay signaler gauche ñu di la xaar nga jàdd droite. Ah, dana taw suba, mu am weer tawut. Ah, li nga waxoon lu mu doon di way daan diw ka waroon a daan nu daan ko. Ah, lu xew? Élection yi du am mu am lu xew, coupe bi di ñëw mu ñëw lu xew. Kon bëgg ay ku la gis ak te bu ëllëgee dañ koy teg say doom ne kii mooy sa baay.
Am na année boo xam ne lii moo waroon am, sa bàyyee waxoon lii amut, lii moo am, moo xam ne bàyyam lu ko wax ko lu am. Nañ sóoraale nit ñi seen njaboot gi ñëw ëllëg. Ku topp lii rek sama xol sedd naa, gaa yi bég naa ci yow ak maa ngi topp sa TikTok ak maa ngi kontaan ci abonné yi. Mais il faut réfléchir. Nit day expérience ci li muy def. Loolu nag ku xool Moustapha da daan dem fekk am mbër mu song ko wan ne maa mu am na ma combat, mais loolu da ngay reetaan wala mu ne ah nangam de ak yooyoo am na ci ndeysaan, nga gis loolu nit ki reetaan ca yëf yi de ak yooyoo am na, wala màggal gi nangam, wala yooyu wax yu am solo la Moustapha Mbaye daan wax te benn dérapage amu ci. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na Yàlla teg loxo ci njabootam. Abdou Lahad, def nga lu rafet yow it, def nga lu baax, ndax ku ne xamoon na sa diggante ak Moustapha Mbaye. Kon jëf nga jëf ju rafet, Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla na Yàlla dëgëral, Yàlla na Yàlla dolli xéewal yi te taxawu leen. Ngeen baal maq, dama mënul ñàkk a ñëw fekke si jataay bi, ndax ñii ne ci yëf yii.
Dogguma la dafa.
Chers internautes, vous regardez Baol TV officiel. La première télévision du Baol.